Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz bu suñu maam Serigne Sidi Ahmad mooy nuyu mbooloo mi. Nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi ñaan ndigal ci sama papa Maam Ousmane Sy.
Serigne Abdoul Aziz nee na kaddu yi muy yëkkati, laata mu koy yëkkati, mi ngi ñaan ndigal ci waajuram, maamam, baayam, di léppam, di maam Ousmane Sy.
Tabarakallahu, di ko ziyaare.
Sëriñ bi ne fa tabarakallahu mi ngi lay ziyaara.
Di ko jox wàccuwaayam.
Ne mi ngi lay wàccee sa wàccuwaay.
Di ko jaale magam, soppeem.
Sëriñ bi nee na mi ngi lay jaale sa mag, sa soppe,
Sëñ Sidi Ahmed Sy.
Di Sëriñ Sidi Ahmed Sy.
Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp.
Ne mi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp.
Di nuyu suñu mag Sëñ Mansour Sy Jamil.
Ne di nuyu magam Sëriñ Mansour Sy Jamil.
Di nuyu suñu mag Sëñ Ahmada Sy Jamil.
Ne di nuyu magam Sëriñ Ahmada Sy Jamil.
Di nuyu suñu papa, suñu rakk, di Maam Abdou
Ne di nuyu ki nga xam ni mooy maam Abdul Aziz mi fi jóge, di doomu Sëriñ Mbay Si Abdou.
Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp.
Sëriñ bi nee daal mi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp.
Di rafetlu waxtaan wi Sëñ Idrissa Diop.
Ne di rafetlu waxtaan wi nga xam ni Sëriñ Idrissa Diop wàccee na ko fi.
Fa tabarakallahu, xam-xam la, yal na Yàlla yokk leeru dënn.
Ne fa tabarakallahu lépp xam-xam la, yan na Yàlla yaatal dënn bi, barkeel xam-xam bi.
Di jaal ñëpp nag Sëñ Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu.
Ne mi ngi jàll ñépp suñu maam Sëriñ Sidi Ahmad Si radiyallahu anhu.
Fa mel na gàmmu gi sax tegoon nañ ko ci suuf.
Ne mu mel ni gàmm gi sax tegoon nañ ko ci suuf.
Ndax bi ndogal gi wàccee.
Ndax bi ndogal bi wàccee.
Ñëpp xaw nañu jaawale ndogal ak ndigal.
Ne ñépp nag xaw nañoo jaawale ndogal ak ndigal.
Wante gàmmu gi ndigal la.
Ne waaye nag gàmmu gi ndigal la.
Ndax Sëñ Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu.
Ne ndax Sëriñ Sidi Ahmad Si radiyallahu anhu.
Dañu ñëw bés di ko ndokkeel mook daayiratul muhsinin wal muhsinaat.
Ne dañu ñëw bis di ko ndokkeel mook daairatul muxsiniina wal muxsinaati.
Mu gërëm ñu, sant ñu.
Ne Sëriñ Sidi Ahmad gërëm leen, sant leen.
Ne jot naa ndigal ci sama wayjur Cheikh Al Khalifa.
Waaye mu ni leen jot naa ndigal ci sama wayjur Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Ngeen taxawal gàmmu.
Ngeen taxawal gàmmu.
Ndigal loolu di wéy.
Ne ndigal loolu nag di wéy.
Ba mu xëy ne mu ngi koy def fii ci Gueule Tapée.
Ba mu xëy rekk ni mi ngi koy defee fii ci Gueule Tapée.
Lii nag.
Ne lii nag.
Cosaan la.
Cosaan la.
Ndigal la.
Ndigal la.
Mission la.
Waaye it mission la.
Fa tabarakallahu.
Ne fa tabarakallahu.
Mu toogee ba yaramam diis.
Ne suñu maam Serigne Sidi Ahmad daal bi mu toogee ba yaramam diis.
Mu woo ma.
Ne mu woo Serigne Abdou mii.
Ne ma woowal sa mag Sëñ Mansour Sy Jamil.
Ni ka woowal sa mag Serigne Mansour Sy Jamil.
Nga wax ko mu taxawee guddi gi.
Nga wax ko ni ko na taxawee guddi gii di gàmmu gi.
Ndax sama yaram dafa xaw a diis.
Ndax nag sama yaram dafa xaw a diis.
Sëñ Mansour nangu ko.
Ne Sëriñ Mansour nangu loolu.
Ne ko mooy sama taaw.
Mu ni ko waxal ma Sëriñ Mansour Sy Jamil ne ko mooy sama taaw.
Fa tabarakallahu.
Ne fa tabarakallahu.
Mu doxal loolu itam.
Ne Sëriñ Mansour doxal loolu.
Gis nañu li nga taxawee ci dëj bi.
Sëriñ Abdou ne gis nañ ni nga taxawee ci dëj bi.
Wante yëfam la.
Nee na nag waaye sa yëf la.
Fa tabarakallahu.
Ne fa tabarakallahu.
Li nga xam ne moo am solo.
Li nga xam ni rekk moo am solo.
Mooy li Sëriñ Idrissa Diop waxtaane léegi.
Mooy li Sëriñ Idrissa Diop mii waxtaanee léegi.
Ndax Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu.
Ndax Mawlana Cheikh Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu
Dafa wax ci Zajrul Qulub.
Dafa wax ci Zajrul Xulub ni
Araaka nasiital mawta.
Araaka nasiital mawta.
Wal mawtu mawridun.
Wal mawtu mawridun.
Fa li kulli min bahri mamati nasib.
Fa lil kulli min baxrin mamaati nasibu.
Gis naa la ngay fàtte fàttelu dee.
Ne yow.
والموت مورد فلكل من بحر الممات نسيب.
أراك نسيت الموت
والموت مورد
فللكل من بحر الممات نصيب.
Ne loolu la Mawlana Cheikhul Xaaji Malik wax ci téereem boobu di Zajrul Xulub.
Mu teg si ni ala kullu mawludin.
Ne maam Cheikhul Xaaji Malik teg si ni ala kullu mawludin.
على كل مولود
فلا شك أنه يسلم هذا الحبيب شعوب. Mi ngi noonu.
Fala shakka annahu.
Ne ala kullu mawludin fala shakka annahu
Yusallimuhu.
Yusallimuhu.
Yaa zal habibu.
Yaa zal habibu.
Ey yow sama soppe.
Eey yow sama soppe.
Shahubu.
Shuubu.
Bamba dana la gane si.
Ah, yëgal ni nag gan dana la gane si muy dee.
Fa tabarakallahu.
Ne fa tabarakallahu.
Li garaaw nag léegi.
Li garaaw nag léegi.
Si araaka nasiital mawta.
Si araaka nasiital mawta.
Telu dee.
Mooy fàtte fàtte lu dee.
Dafa dugg léegi si jotaayu diine yi.
Ne fàtte fàtte lu dee daal dafa dugg ci jataayu diine yi.
Te ñoom ñii di Idrissa Diop xam nañ li may wax.
Te ku mel ni Idrissa Diop mii doon waxtaan xam na lii sëriñ bi di wax.
Ndax boo nekkee ci gàmmu.
Ndax boo nekkee ci gàmmu.
Wala conférence.
Wala conférence.
Ñu xool si waxtaane dee.
Ne ñu cay waxtaanee dee.
Ña lay déglu.
Ña lay déglu.
Dafay mel ni gàmmu gi neexul ci ñoom.
Dafay mel ni gàmm gi nag neexul ci ñoom.
Te nag dañ ci war a fàtte.
Te nag
Dañ ci war a fàttali lu dee.
dañ ci war a fàttaliku dee.
Waaye ñi lay déglu.
Waaye ñi lay déglu.
Dañ naan tey daal gàmmu gi neexul dara.
Dañ naan tey daal gàmm gi neexul dara.
Ndax li ñu bëgg a dégg.
Ndax li ñu bëgg dégg.
Mooy lu jëm ci àdduna.
Mooy lu jëm ci àdduna.
Waaye bëgguñu dégg.
Waaye bëgguñu dégg.
Lu jëm ci dee.
Lu jëm ci dee.
Mooy nasiital mawt.
Nee na nag loolu mooy nasiital mawt,
Mooy fàtte fàttelu.
mooy fàtte fàttelu dee.
Fa tabarakallahu,
Ne fa tabarakallahu,
ñu wax tuuti ci Seydi Sidi Ahmed
ñu wax tuuti ci Sëriñ Sidi Ahmad
radiyallahu taala anhu,
radiyallahu taala anhu,
ndax jikko yi nga xam ne moom la làmboo woon,
ndax jikko yi nga xam ni moom la suñu maam Sëriñ Sidi Ahmad làmboo woon.
bi ci gën a fees mooy wàcce boppam.
Ne jikko yooyu ba ca gën a fés mooy wàccee boppam.
Moom la Idrissa Diop junj sànq,
Ne loolu la Idrissa Diop mi junj sànq ci góor gi.
ndax alkibru di rëy,
Ndax lii di alkibru muy rëy,
waxuma la dina la sànq,
ne waxuma la ni dina la sànq,
waaye doo àgg ca Yàlla.
waaye nag doo àgg ca Yàlla.
Te ku bëgg a àgg ca Yàlla,
Te nag ku bëgg àgg ca Yàlla,
il faut nga wàccee sa bopp.
il faut nag nga wàccee sa bopp.
Yàlla dafa wax ni
Ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ni
subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila masjidil aqsa.
subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al haram ila al masjidi al aqsa ila axiri aya.
Mu mel ni
Mu mel ni
asra bi abdihi
asra bi abdihi,
dafa jël baati Abdu
ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa jël baatu abd
muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam,
muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
te Abdu mooy jaam.
di abd muy jaam.
Kon moom si gaatu jaam la dem ci borom,
Ne kon yonent bi ci garaatu jaam la demee ci boromam,
si gaatu jaam la yéege.
ci garaatu jaam la yéegee.
Waaye Cheikh Seydi Hadj Malick
Ne waaye Mawlaana Cheikh Sidi El Hadji Malick
radiyallahu taala anhu,
radiyallahu taala anhu,
moom it gën a wàccee boppam,
moom it ñëw gën a wàccee boppam,
ndax du mës a tollook yonante bi
ndax moom Cheikhul Xaaji Malick nag du mës a tollook yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ba mu ne Abdu,
Moo tax moom maam Cheikh Seydil Xaaji Malick bi mu nee abdun,
yemu ca,
ne yamu ca,
mu ne abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun,
ne da caa yokk zalilun, teg ca faqiirun, yokkaat ca xaashiun wajilun.
maanaam sa jaam bu lott bu doye di
Maanaam Yàlla sa jaama ngi nii bu lot bu doye di,
pour mën a àgg ca Yàlla moom itam.
ne defu ko rek lu dul moom it pour mën a àgg ca Yàlla.
Waaye Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu itam,
Ne waaye suñu maam nag Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu,
moom itam ca wàccee boppam
moom tamit ca wàccee boppam ga
pour mën a àgg ca Yàlla,
pour mu mën a àgg ca Yàlla,
bi mu ba fëgg buntu Cheikh,
ne ba muy fëgg buntu Mawlana Seydi Cheikh Ahmed Tidiane,
mu bañ a tolloo Cheikh Seydi Hadj Malick mag,
ne moom it bañ a tolloog Cheikh Seydi El Hadji Malick mbagg,
mu bàyyi fa baatu jaam,
ne mu bàyyi fa baatu jaam,
mu bàyyi fa baatu jaam bu lot,
bàyyi fa baatu jaam bu lot.
ne haza ubay,
Haza ubayduka inda albaabi yaqra'uhu laysa ya'lamu illa anta manaxaahu.
هذا عبيدك عند الباب يقرأ وليس يعلم
Ya'lamu illa anta manaxaahu. Ne Mawlana Cheikh Sidi Aboubacar Sy moom it ca wàccee boppam ga lii la wax
haza ubayduka inda albaabi yaqra'uhu,
ni haza ubayduka inda albaabi yaqra'uhu.
Sa jaamu jaam mi ngi. Sa jaamu jaam mi ngi. Ngir ak wàccee boppam. Ne kon li Sëriñ Idrissa Diop wax. Ne wàccee sa bopp. Moytu alkibru. Ne mooy tax nga yéeg ca Yàlla. Ne fa tabarakallahu. Ne suñu maam Sëriñ Sidi Ahmad nag ci loolu la tënku woon, muy wàccee boppam. Yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Ne ku gis tant bi ni mu mel ci 24 heures, nga xam ni nag loxo Sëriñ Sidi Ahmad mi ngi ci biir. Ne ak baayam bu tedd ba Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Ne
Waxoon démb bi mu ñu woowee noonu ci kanamu xalifa bi, ñu sëgg nii. Defe naa li sam papa wax la ñuy def. Ku mën a taxawi lii, même pas 8 heures de temps, 12 heures, waaw. Dëgg-dëgg ku am 12 heures de temps war a mën a taxawal gàmm. Kon dañ koy def guddi, ñëw leen ci kër ga.
Barakallahu. Ne fa tabarakallahu. Ne daairatul muxsinina wal muxsinaati. Sëriñ bi ne mi ngi leen di ñaanal Yàlla. Ne yal na barke Sëriñ Sidi Ahmad si wàcc ci seen kaw. Ndax nag yéen yéenay première daayiraam. Waaye ne daaira al muhtadina itam, sëriñ bi ne mi ngi leen di ñaanal Yàlla ci seen taxawaay, ndax benn nit mënul. Ne daayira tamit xayru wal mixnati bu Seex Seydi Mouhamadou Mansour, ne ñoom it seen taxawaay rafet na. Ne fa tabarakallahu, duñu guddal. Sëriñ bi ne waaye mi ngi gërëm ñépp. Sëriñ bi ne moom daal dafa doon ubbil magam rek. Ne ci ndigalal baayam Maam Ousmane Si, mu nekkoon soppey góor gi. Ne ba mu ko yëgee ba léegi, ne yaramam neexul ndax sopp gi mu soppoon Sëriñ Sidi Ahmad. Ne waxoon na ko sax ni ko jéggal nañ la. Ne waaye nag cofeel moo tax mu teew. Maam Ousmane, sëriñ bi ne mi ngi lay ñaanal Yàlla. Ne yal na Yàlla dolli sa wér, Yàlla guddal sa fan, ne ak sa mag yu baax yi ak xadara bu tedd ba ca Tiwaawan yépp. Sëriñ bi mi ngi tëjee ay kàddoom, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan jàmm Yàlla ak sutura ak xéewal, yal na bu mu dañ di dotte ko ci yéen.